Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki ahlul xadis, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di ko sàkku ci yéen. Amaan mbégte dajeek sunu xarit, sunu ustaas Sëriñ Mohamed Kama Thiaw ci tomb yi nga xam ni yu am solo la te lislaam di boroom xam-xami diine ji taxaw ci, indi ci ay leeral yu mat sëkk, ngir dafa aju ci jaamu Yàlla. Loole nag am ñu jug teggi ko ni kat ku ko def defoo ak jaamu Yàlla, ak mooy Yàlla nga def. Loole nag ci lañ jug ay bis yi yépp di ko càmbar, di ko jàngat, ngir leerlu suñu mbirum diine, ngir tamit xam lan mooy jaamu Yàlla googu, ba kat ñu am ci tiyaaba dana yomb lool walif ñu ci am ay bàkkaar. Kon ginnaaw bi nga xamee ni egsi nañ ci jamono jooju nga xam ni waxkat yi bari nañ lool, wuutekat yi bari, ci la suñu ustaas bi jógee di ñu leeral yooyu tomb, muy tomb yu feccanti ko ak yu fasanti ko, di ko ci gërëm bu baax ci taxawaayam. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allah, bu ko defee ñu dugg ci laaj yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلاة الله وسلامه على أشرف خلقه سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة وعلى من تبع نهجهم إلى يوم الدين. Mbokk ahlul xadis, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontaante lool ci ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay ngir di càmbaraat ak sunu wëllëre, sunu xarit Serigne Moustapha, point yoo xam ne yu yitteel géew bi la, yu yitteel géewu xam-xam la itam, yoo xamee ne tamit wax bari na ci. Incha allah wax yooyu yëpp ñu jéem a def suñ kemtalaay kàttan ngir gëstu ko, génnee loo xam ne mën naa jariñ sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal groupe bi yëpp. Incha allahu taala, sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, di wax ne incha allah tafaddal, ñu ngi lay xaar.
Jërëjëf sëñ Mohamed Kama, ginnaaw bi ñu la fay nuyoo, di la sant bu baax, di ñaan Yàlla eggale waxtaan wi. Ñu seetlu ci atum 2016, ñu koy wax 2016, Yàlla tawfiixale la nga wooree Sénégal. Ci koor googu, bis ci bisi weeru koor yi, mbooloom lislaam bu nekk Daarul Muxti soxla la ngir nga defal leen waxtaan ci tawasul. Ginnaaw ba waxtaan wa jeexee, ab kuréel ci wahabist yi jug di ci am ñag-ñagi xol. Loolu moo tax ñu gën a taxaw ci tomb bi ngir gën koo yaatal. Kon laaj bu njëkk bi day dellu ci li nga xam ni boroom xam-xami xeet yi dëppoo nañ ci daganal tawasul, ci ñaan ci waaju baax, ñaan ci barke waaju baax lañ jungir ñu dellu ci ak dëppoo gi ci boroom xam-xam yi dëppoo, ak nga indi ñu ay adilla yoo xam ni mooy ay tegtal yoo xam ni yoonal na loolee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Hamdi Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax. Tey nag ñu ñëw ngir eggale li nga xam ne moom moo nekkoon sunu waxtaan wiñ daan waxtaan fan yi yëpp. Tey nag ñu ñëw ci tomb bu ama am solo, mooy li nga laaj nii ci wàllu tawasul. Waaw, dëgg la, ci at moomu defoon nañ waxtaan boo xam ne ñu ngi ko defoon sunu mbokki taalibe yi ca Daaru Musti, doon waxtaane li nga xam ne moom mooy tawasul. Xëy na nag ca biir loola wax ja am na ñoo xam ne gis nañ ci seen bopp wala am na lu leen ca naqari. La leen ca naqari nag te ñu teg ci seen baaraam te koo taseel loolu lay wax, loolu lañ bëgg a leeral tey incha allah. Tey nag nga laaj ñu dellusiwaat beneen yoon ci xeetu tawasul boo xam ne borom xam-xami xeet bi yépp dañ ci dëppoo, te muy tawasul ci ñaanu nit ku baax, ci ñaanu Nit ku baax. Waxoon nañ ne tawassul moom am na ñetti xeet la, ñetti xeet yépp dëppoo nañ ci. Mooy tawassul ci turu Yàlla yi, wala nga tawassul ci sa jëf yu baax, wala nga tawassul ci ñaanu nit ku baax. Léegi nag tawassul ci ñaanu nit ku baax nag, loolu ngay laaj ñu dellusiwaat ci, ndax loolu dafa am lu mu jote, lu mu laale ak sunu thème bii ñuy dugg incha allahu taala. Te loolu lañ fas yéene leeral nag, leeral ne tawassul ci ñaanu nit ku baax loolu lu diine saxal la, mais lu umma bi yëpp dëppoo la. Léegi nag loola nga xam ne moo di tawassul ci ñaanu nit ku baax mooy lan ak lan mooy firnde ji, loolu mooy tontu bi ci lañuy leeralee wax ji incha allahu taala, ngir wax ne ñaanu nit ku baax, maanaam tawassul ci ñaanu nit ku baax moo di nit ki dafa gis koo xam ne ab yonent la comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu gis ab sëriñ wala boroom xam-xam wala nit ku baax wala nit ku sell ci nit Yàlla yi wala ku ñu yaakaare ak mbaax, mu dékku ko ay loxoom ngir moom kooka ñaanal ko, muy ngéeju wala muy ñaan nag di tawassul ci ñaanu góor gu baax gi wala sëriñ bi wala boroom xam-xam bi wala mokkal ku mokkal Alxuraan kii wala fóore ji, ñaanam gi mu may ñaanal nag Yàlla nangu ko. Maanaam loolu la ñuy wax tawassul bi du'aai rajulin saalih, tawassul bi du'aai rajulin saalih. Kon masalan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dem ci yonent bi ngir mu ñaanal la, loolu benn la. Nga ñëw ci xalifaam ngir mu ñaanal la, nga dégg ko say loxo. Wala nga ñëw ci xalifa général bu murid yi, sëñ Sidi Muxtaar, ñëw daal ne ko man daal dama jóge sama dëkk ba fii daal, man daal maa ngi sàkku nga ñaanal ma, dégg ko say loxo, mu ñaan tëf li nga raayoo daati départ. Naka noonu nga taseeg benn borom xam-xam bu mel ne sëñ Hamdi Moustapha Ka, yow daal ku sell nga, ku baax nga, maa ngi sàkku nga ñaanal ma. Mën naa am mu ñaanal la ci jotaay boobu, wala mun la duma la fàtte ci ñaan. Ngay ñaan Yàlla nag di tawasul ci ñaan gi mu lay ñaanal moom. Yooyu yëpp ay xeet la yuy wane ne yooyu yëpp day dugg ci lii ñuy waxtaanee nii. Léegi loolu nag lan mooy firnde yi wane ne loola lu mën a nekk la ci diine, wala lu diine yoonal la, wala lu xeet wi dëppoo la? Lan mooy firnde ja? Firnde ja nag la ca gën a fés, la ca gën a wér mooy lii ñuy bëgg a wax. Ci saxiixul Buxaari, riwaaye bii may bëgg a wax, Anas ibni Malik moom moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko nettali. Moom moo wax ne asaaba naasa qaxtun wala asaabati naasa sanatun, ab bekkoor dab na jullit ñi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu toog, taw amul, dara amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba ci bisub ajjuma, benn kaw kaw jóge ca àll ba daat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alal yépp sànku na, jur yi xiif nañ, ñaanal sa boroom mu taw, wala ñaanal sa boroom bekkoor gi ñu nekke ni mu dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal def lan? Mu ne fa rafaa yadayhi wa ma nara fi samaai qazatan, maanaam yonent bi yëkkati ay loxoom jëme kaw asamaan, fekk mi ngi ci ajuma gi ci xutba gi, waaye mu yëkkati loxo yi daati jëme kaw asamaan. Anas ibni Malik nee na yonent bi jamono ji muy def loolu amul aw xiin wala benn xàmbaar wu nekk ci kaw asamaan si. Waaye nee na maa ngi giñ ci Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcceewul loxoom yi lu dul ne kii ba tàmbali xiin wa sàqi, mel ne ay montagne booy gis asamaan si yëpp ñuul. Yonent bi wàccul minbar bi lu dul ne taw ba sóob na ba lex bi moom yonent bi tooy xepp, moom ak lexam, sikkim bi tooy xepp ak ndoxum taw.
Moom Anas ibn Malik mu wax ne yonent bi salaa sallam bis booba mu ñaanee, bis booba muy taw di taw di taw di taw ba ajuma ji delsi. Arabi boobu ñëwaat jaaraat fam jaaroon ne yonent bi salaa sallam taw bi nag fi mu toll nii màbbal na kër yu bari, li ñu amoon ci ak juru kës néew ña ngay lab ca ndox ya, léegi ñaanal sa borom ñaanal. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ay loxoom daan ne allahumma xawaalayna wala alayna, Yàlla mbir mi nañu wér, nañu wër rek, waaye bu mu sotteeku sunu kaw, bu mu ñu alak. Nee na yonent bi di joxoñ fu mu côté bu mu joxoñ côté boobu sewet ci saasi, côté bu mu joxoñ mu sewet. Nee na Medina mel ne aw benn mbalka woo xam ne maanaam taw bi da ko wër ci wàll wu nekk. Waa di xanaa moom mu daat nekk benn camp boo ndox ma da caa sotteeku ba fees dell, maanaam mu nekk benn mbalka lu toll ci weer, maanaam ndox baa nga fa. Nee na amul kenn ku jóge ci benn côté ci côté yooyu te nettaliwul taw bu bari bi. Lii lan moo xew? Moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñaanloo, tawassul ci ñaanam, gëm ne bu ñu ñaanalee Yàlla dañu defal xéewal. Ñaana kooku dañoo tawassul ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen riwaaya boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko waa ji ñaan loowee dafa yëkkati loxo yi daan ne allahumma aghithna, allahumma aghithna, allahumma aghithna, taw ba tàmbali. Am na beneen riwaaya bu nekk ci saxiixu Muslim ci kitaab salaatul istisqa, numéro xadis bi 797, nañ ko seetiwaat foofu. Booba tamit yonent bi salaa sallam lu mel nii la ñu ñaan loo ko mu ñaan mbir ma tàmbali. Kon li ñu bëgg a leeral foofu moo di ne tawassul moom ci ñaan nit ku baax kenn mosu koo contesté. Mën naa am nag léeg-léeg nga jël say nga ne daal man daal damay seeti sëñ diw ngir mu ñaanal ma, am benn waaye boo xam ne sikkim bi dafa xaw a sëq, mu iñaane la loola, mu iñaane la lool, wala mu iñaane sëriñ booba siiw gim siiw wala xam-xam wala lañ ko yaakaaree ba dem di sàkku ci moom ñaan, te moom mi sëqal sikkimam kenn ñaanalu, kenn ñaan loowu ko. Xëy na loolu metti ko ba mu indi ab laaya nag tegal la ko ngir nga bañ a dem, ngir wax la ne Yàlla moo wax ne wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daan. Maanaam Yàlla nee na man ku jege sama jaam laa, man damay nangu ñaan saa su ma ñaanee moom jaam bi. Kon jarul ngay dem ci benn sëriñ ngir mu lay ñaanal, wala ngay dem benn xabru, wala amul fooy dem, toogal sa néeg bi nga ñaan sa ñaan. Kooku liñ koy laaj mooy est-ce que saxaaba yi xamoon nañ loolu wala déet? Xamoon nañ ne Yàlla jege na leen, xamoon nañ ne bu ñaanee Yàlla dana nangu, mais lu tax ñuy faral di def loolu lu bari? Maanaam lan moo tax bi taw bi tëwee ku nekk toogoo sa néeg nga ñaan? Lu tax ñu ne faaw dañuy wax ak yonent bi mu ñaan? Te lii nag xamal ne ay yooni yooni yoon lañ ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yemul ci taw rek, waaye lépp lu am rek ku am aajo mi ngi mel ne boro gumba gi ñu jàlloon silmaxa si ñëw ne yonent bi man dama bëgg sama bët yi di gis nga ñaanal ma. Mais moom bi muy jógee këram xamoon na ne Yàlla moom yujibu daawata daa'i ida daa, waaye teewul am na rajulun saalihun goo xam ne moom nga dégg ko say loxo moom danga war a gëm ne loola sax moo gën a gaaw fuuf ngay ñaanal sa bopp, ndax moom moo la gën a jege sa borom fuuf. Innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Kon lii benn lan la, benn lay la ci lay yi nga xam ne moo tax sax boroom xam-xam yépp dëppoo ne du'a u rajulun saalih, ñaanu nit ku baax, loolu des ci tawassul. Boo demee ci sunanu Abi Daawud yi itam da nga fa fekk Aïcha mooy nettali ne bés wala jamono jot na mbir yi taw tëwa ñëw, Ci jullit ñi lu bari lool, nit ñi ñëw jàmbat loola ci yonent bi. Man li ma jaaxal mooy nit ñi moom xanaa xamuñu ne moom ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan. Mais pourquoi saa su leen mbir jotee dañuy ñëw ci yonent pour mu ñaan? Pourquoi ku nekk mënul toog sa néeg def li nga xam ne moom la wahaabi yi di def fan yi, nga xam ne bu leen dara jotee ñu toog seen néeg daal di ñaan, duñ ñaan loo kenn, reconnaître uñ benn nit ku baax koo xam ne ñaanam nangu na wala nangam ak nangam, ñëpp ñoo yem ci kanamu Yàlla. Léegi comme loolu lañ gëm koy, loolu moo war a nekk gëm-gëmu saxaaba yi, man loolu laa jàpp. Léegi lan moo tax saxaaba yi ñoom suñ amee problème ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañuy dem ci moom pour mu ñaanal leen? Sayyidatuna Aïcha nee na nit ñi ñëw jàmbat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daati digale ne nañ daje jàkka ja, mu taxaw ci minbar bi daat ne bis sàngam nañ daje ci jàkka ji. Bis booba jot yonent saa sam daati génn bi nga xam ne jant bi génn, yonent bi daati toog ci minbar bi daati kàbbar sant Yàlla, julli ci moom, julli ci boppam, daat ne yéen de, yéen daati xutba nag wax ak jullit ñi ne leen yéen a ngi jàmbat bekkoor bi nga xam ne moom moo dab seen kër yi ak yeexu ndox bi ci jamono ji mu waroon a ñëw. Yàlla nag digal na leen ngeen ñaan, Yàlla dig na leen ne boo leen ñaanee dana leen nangul. Daati ne alhamdulillahi laa ilaha illa allah illa allahu yafalu ma yurid, allahuma anta allahu laa ilaha illa anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna algaytha waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaagan ila xayr. Daati yëkkati ñaari loxo yi di wax di wax di wax di wax di wax, tourné ndig, tourné kanamam jublu penku, yëkkati ñaari loxoom, wëlbati ak kaalaam, daati wëlbati, daati wàcc ci minbar bi mu taxoon, daati julli ñaar raaka jiite nit ñi, maanaam salaatul istisqa. Yàlla ci saasi, Sayyidina Aïcha nee na Yàlla daati formé foofu genn xiin goo xam ne daati mel xet dënu, taw ba tàmbali, ñépp foofa la leen taw ba dàqe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taw bi metti, taw bi di taw lu bari, yonent bi daati ree daan ne ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa inni Abdullahi wa rasuluhu. Maanaam moom li muy bañ mooy ñu ne yonent bi moom lu mu wax rek day am ci saasi. Déedéet, mu ne man gëm naa ne Yàlla lu am Yàlla képp moom moo ko amal, wante maa ngi seede ne tamit man jaamub Yàlla laa, yonentam laa, du ma borom taw bi, moom ma taw bi, du ma forcer, du ma def dara. Mais nag moo ñu gën a jege Yàlla. Waaw, kooku mooy tawassul ci ñaanu nit ku baax. Yonent bi jóge na fi nag, du caage ne nit ku baax jóge na fi, nga xam ne léegi amatul kenn ku ñu war a wóolu, amatul kenn ku ñu war a déglu ay waxam, amatul kenn koo xam ne dañu war a ñaan loowal nangam, ba tey jii day am. Te loolu am na ay amsila yu baree baree bari ci saaba yeeg taabi'un yeeg nangam nangam, nga xam ne buñ daan jaaxle day dem ci kenn. Waaw, loolu nag ba tey nag ba Sénégal day am. Kooku bu fekkee ne daf laa naqari nag, dafay fekk ne yow da ngaa am problème mu mbaax. Waaw, da nga yow comme àggoo fi gaa yi àgg, ñuy ñaanloo gaa yi, ñaanloo wuñ la rek nga jàpp ne kon dañ laa xeeb, et puis nit ñëpp ñoo war a yem. Yàlla nee na ko xawma lan, inna akramakum indallah atqaakum, affaire yi du ay sant, te fekk nit ñi teguñu ko sant de, nit ñi dañoo gis nit ku sell ñu ñaanloo ko. Kon sëñ bi, tawassul ci ñaanu nit ku baax loolu lu am la, lu diine saxal la, lu ñëpp dëppoo la, kenn mënu ko, kenn mësu koo sax weddi nag. Waaw, kenn mësu koo teggi, kenn mësu koo kii. Kon nag ba tey ji su ma amee sama sëriñ nag, wala ku ma jàngal Alxuraan, wala ka may tarbiya, wala ku manti doon, sañ naa dem ba ci moom ne ko man daal dénk naa la nga ñaanal ma, boo fàtte ci ñaan, wala boog ma dénk ko samay loxo. Foofu nag kenn waruma faa fekk naan ma Yàlla moom moo ne bu ko kooku ko ñaan mu kii la.
Ku ko ñaan mu may la. Fa inni qaribun ujib daawata daay. Su boobaa dama naan sëñ bi taxawal ne yow déggoo sunna wala hum yaxzanun. Waaw, kon sëñ Moustapha, yaakaar naa foofu moom leer na ci wàllu dalil yi wane ne mënees naa tawassul ci ñaanu nit ku baax. Mën naa koo def ci sama sëriñ, mën naa koo def ci ab borom xam-xam, mën naa koo def ci ku mënti doon. Waaw, mën naa koo def ci ku mënti doon, koo xam ne nag maanaam mi ngi nii di dund, di ma xam ko mu sell mu baax yépp, ma dem ci moom sàkku ci moom ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko Omar ibn al-Khattab. Omar ne ko maa ngi damay dem umra ji, mu ne ko bu ma fàtte ci ñaan, mu fàtte ci ñaan. Mi ngi am yaakaar ci ñaanam googu ne man moom ay mbiram, moom mi ñaanlu mbir mi man ay mbiram mën na cee baax. Naka noonu nag lañ koy defee. Yonent saa sallam wax na ne Uways al-Qarani bu ñëwee, yow Umar na nga sàkku ci moom mu ñaanal leen wala mu jéggalu leen Yàlla. Kon loolu lu ñu pare la. Waaw, loolu lu ñu pare la. Xëy na ñu jàll ci ñaareelu laaj bi incha allah.
Jërëjëf Serigne Modou ci leeral yu am solo yi. Lii de war naa yaatu ba ñu bare bare jot ci incha allah, ngir Yàlla ñépp mooy seen borom, waaye tamit du ñépp a ko jige ba muy nangul ñépp seeni ñaan. Ndax sax yonent bi nee na am na koo xam ne dina génn poussière lool, taq lool, karaw gaa nga poussière, yére yaa nga tilim, di tàllal loxom boroomam, waaye kenn du ko wuyu. Kon du Yàlla ñaan yépp lay nangu. Bu ñu yaakaari ci nit ñi borom barke la, ñu dem ñaan loo ko, kooku dinañ ci am jot bu baax a baax, te xadis bi da ko tegtale. Waaye du tax ñu bàyyeegun la, ndax Ibnu Taymiya ak i taalibeem di ay wahabiya, ñoom ci xadis bi ñu duggoon dinañ ci dikk incha allah. Waaye si ñaareelu laaj bi lañuy dikk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ga muy dund ca rawdoom ba fa mu tëdd dafa am relation ak àddina bi ñu nekk wala amut ab relation, ak lan mooy firnde yi yiñ mën a jot ba ni kat dund googu muy dund ca barsàq ak àddina gi am na ab relation wala amut ab relation. Mën nañ ci indi, bu ñu ci indil ay tegtalaay yiñ mën a sukkandiku incha allah, ñoo ngi koy xaar.
Waaw sëñ Moustapha, yaa ngi laaj ci wàllu dunduk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bokk yonent yéppit ci seeni bàmmeel, ndax seen dund googu dund gu réel la, lu ñu mën a gëm la, lu ñu mën a firndeel la. Su demee ba mën ko firndeel, seen dund googu ñuy dund nii ak sunu dund gi ñuy dund ñun ci àdduna bi, est-ce que am na relation bu dox ci sunu diggante wala déet? Jàpp naa ne nag nit ku feebar aqliyan aqadiyan kese moom mooy gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la koo xam ne mook nit ñépp ñoo yem, ñoo yem ni ñu dundee, ñoo yem faatu, ñoo yem lépp, nga xam ne amul différence. Comme ni Samba Njaay deewee te mu jeex tàkk, moom noonee la yonent bi mel, noonee la yonent bi. Yàpp naa ne nit ku feebar moom mooy gëm boobu ba àttana wax ne sama yat wii ma yor moo ëpp njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yat bi mën naa cee dóor, mën naa cee àjji, mën naa cee xàjji ay xar, mën naa cee def nangam. Waaye yonent bi moom fa mu ne tëdd moom foofu moom mënutul def dara, mënutul amaat beneen njariñ boo xam ne mën na koo defal ñi ci bitti. Waaw, loolu nit ku feebar moom moo man loolu. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nit war a njëkk a gëm, moo di ne gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow ak moom li ngeen bokk bariwul, li ngeen bokk bariwul. Même nekk gi mu nekk nit nga nekk nit sax, nekkin gi ngeen ko nekkee dafa wuute, dafa wuute, ndax lu bare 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 ci mbir yi nga xam ne dafa lay gaar moom du gaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu du caageene mujiza moo tax Yàlla def ko, wala kéemtaan la, wala nangam ak nangam, ndax am na yonent yoo xam ne loolu du seen kéemtaan. Ban yonent ci yonent yi moom la weñ du laal, wala mooy ki nga xam ne moom daaba yi dañ ko miin, xeer yi di ko sàbbaal, Wala même yonent bi bu ko xeer yi nekkul woon di sàbbal ci itam, loolu du tee ay karaama moom ak i mujizaat li ko ci Yàlla defal moom du jeex du xaaj. Lan moo tax yeneen yooyu nga xam ne dafa bawoo ci yaramam, maanaam yoo xam ne ci bindini doomu aadamaam ci la kiiwee, maanaam ku mu toogal moo lay sut wala naa lépp lu ñu wax ci yonent bi daal ci bindam moom zahiran daf cee wuuteeg doomu aadama yi. Waxuma la ak baatin nag, waxuma la ak daraja ji mu yor moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxuma la nag ni nga xam ne buñ ne Yàlla yonent lañ ci teg, maanaam gën a Yàlla subhaanahu wa taala bu weesoo amul ci kaw suuf, amul ci mbindeefi Yàlla yi koo xam ne tolloon na ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du malaaka, du nit, du jinne, du kenn. Kooku nag su fekkee ne ab dof taxaw na bay yamale ak ndeewam ni muy deewam ak sa ak deewuk Samba Njaay, wala juddoom ak juddug Samba Njaay, wala doxinam ak doxinu Samba Njaay, wala dundam ak dunduk Samba Njaay, kooku nag foofu la dof mën a yem moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata xadis la wax, te muy ay xadis yoo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne moom de même dundam moo gën, faatoom tamit moo gën, ndax su faatuwee danañu mën a ñaanal ci yenn rëcc-rëcc yoo xam ne dana ko gis ci sunuy kayiti jëf, wala tamit yenn yoo xam ne dana ko gis bég kontaan ak yu mel noonu. Kon moom waxuma la day dund dund gu mat sëkk, waaye moom weesu na dund gu mat sëkk. Waaw, weesu na dund gu mat sëkk, ndax loola muy def noonu waxul woon ne mi ngi koy def ci bi mu nekkee ci àdduna. Beneen bi mooy yonent yi, yeneen yonent yi su fekkee ñoo mën a am dund goo xam ne dund gu mat sëkk la te dund mënu ko weesu kaw, su fekkee ne ñoom ñoo mën a am boobu, sàkkantuma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ruuxi wa arwaaxul aalamina lahul fida. Waaw, ki nga xam ne moom moo dox ci sunu digganteeg julli yiñ daan yi ñu wàcce, yu ñu waroon a wàcceel te mu war a nekk 50, ki ci dox def ci intervention ba mu nekk 5, kooku ku faatu la wala kuy dund la. Léegi nag su fekkee ne ka faatu moom moo am daraja yi mën a intervenir ci loo xam ne lu Yàlla bëggoon dogal la, mu intervenir def ci ay ñaan ba mbir yi nekk 5. Su fekkee ne kooku moo am relation ak mbir yi, sàkkantuma ak keneen, sàkkantuma ak keneen. Kon yonent yi ak li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne romb naa Muusa ci kiiwam, romb naa Muusa ci bàmmeelam muy julli, muy julli. Kon moom dafay dund, waaye dafa am relation ak lii nga xam ne moom mooy àdduna bii ñu nekk nii, ndax wax na ne sunu jëf yi ñuy jëf ñun moom danañ ko gaaral mu jéggalul Yàlla su fekkee ne dafa am yenn rëcc-rëcc yoo xam ne daf ci am. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy dund la ca bàmmeelam, waaye itim ku am relation ak sunu dund gii la, ndax ñun suñu ñëwee xam ne mi ngi dund sax, moo tax buñ ko fekkee ca bàmmeelam dañ ko assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wax ko, wax ak moom comme ni nga xam ne su fekkoon ne dafa toog di ñu xool ñu koy xool, loolu la ñuy wax ak moom. Waaw, kon loola moom loola yaakaar naa loola lu leer naa ñi la ci mbir yi. Ay xadis yi koy indi nag yu dul jeex la, du xaaj. Ba alxaafid Abu Bakr al Bayhaqi bind téere tuddee ko xayaatul anbiyaai baada wafaatihim, nga xam ne téere bi li muy saxal rek mooy dund gi ñuy dund ci seen bàmmeel ñoom yonent yi. Te Bayhaqi dafay ñëw di saxal ne comme dund gi ñu doon dund fii ci suuf la, comme même dund gi wala dund gu ko gën a dëggu moom lay dund ci seeni bàmmeel. Su fekkee ne shuhadaa yi ñoom ñooy dund ci seen bàmmeel, sàkkantuma ak yonent yi, waxuma la ak sàkkantuma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom li koy joxe ci ay firnde du jeex, mais li ko war a weddi Moom moo amul sax ci aslan ci mbir yi.
Jërëjëf Sëñ Modou, ñoo ngi lay sant bu baax. Xam naa ne joxoñ nga ñu ngir ñu dem yokk ji suñu xam-xam ci téere boobu nga xam ne Imaam al-Bayhaqi bind na ko. Suñu ñetteelu laaj day jëm ci tey jii bu nu nekkoon ci kanamu barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dana dagan ci ñun ñu sàkku ci barkeem ñaanam kem ni nga xamee ni noonu la saxaaba yi doon ko sàkkoo ci moom jamono ji muy dund, ci tawasul ci ak ñaanam moom sallallahu alayhi wa sallam, ak lan mooy firnde yi?
Waaw sëñ Moustapha, comme li ñu jotoon a wax sànq ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeelam ak yonent yépp ci seeni bàmmeel, loolu li ko firndeel yu bari la yu ñu waxoon sànq, te mooy wax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si bu fi jógee niñ koy ardoo jëfi jaam ñi ngir mu bég ca wala mu am ca naqar tey jéggalul Yàlla xeet wi ak yu mel noonu, ak wax ji mu wax ne Muusa ma ngay julli ca xabroom. Kon yonent saa sallam su fekkee ne yonent yooyu ak shuhadaa yi Yàlla wax ne ñoom dañoo faatu, te seen faatu googu ñoom ñi ngi dund ci seen boroom, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ëpp ak dund. Kooku nga xam ne moo leen gën a matuk dund nag, nga xam ne dundam googu ñépp a ko seede ci boroom xam, xatta Ibnu Taymiya, est-ce que kooku suñu taxawoon ci kanamu xabroom sañ nañu ko ñaan moom ngir mu sàkkul ñu ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala, comme ni nga xam ne noonu la saxaaba yi daan ñëwee ci moom te fekk mi ngi dund, ñu koy sàkk, ñuy sàkku ci moom ñaan. Ñun ñii est-ce que sañ nañoo sàkku ñaan ci moom? Maanaam masalan ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ñi ngi xabru ba di ziyaara, ñu ñëw wax ko sunu soxla ngir mu ñaanal ñu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla fajal ñu ko. Moom ñaanuñu ko ngir mu faj ko moom, dañ ne ko ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu sa boroom, Yàlla defal ñu nangam ak nangam. Loolu est-ce que lu mën a nekk la? Dama naan aha kay, lu mën a nekk la. Lu mën a nekk la ngir lan? Ngir màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam gu mat gi nga xam ne mi ngi koy dund ca bàmmeelam boobu, ak li nga xam ne moom lañu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ci bàmmeelam ba tax ñu ñëw di jàkkaaroo moom, di wax ak moom comme kuy wax ak kuy dund. Assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, nangam ak nangam. Yooyu ñu koy wax yépp ngir lan? Ngir xam ne moom mi ngi dund te moo ngi yëg wax gi nga xam ne moom la ñuy wax ak moom. Su fekkee ne loolu dañ ci bëgg ay firnde nag juy wone ne loola am na sax ci saxaaba yi ku ko def wala ñu ko def, dañ ci indi firnde gi ñuy njëkk indi mooy xadis bii nga xam ne xam naa ne si la ñuy taxaw, te mooy xadisu Maliku Daar wala atharu Maliku Daar. Dub xadis, waaye athar la boo xam ne ab taabii moo ko nettali, te li muy nettali mi ngi xew ci jamono yu saxaaba yi gannaaw bi yonent bi faatoo. Alxaafid Ibnu Xajar al Asqalaani ci téereem bii di Fatxul Baari nga xam ne ci lay sharaawee Saxiixul Buxaari, mi ngi ci indi ci jamono ji nga xam ne ci lay faram fàcce diggante Umar ak Abbas ibn Abdul Muttalib, diggante googu ak ñaan nga nga xam ne moom lañ doon ñaan ci jamonoy bekkoor googu ca suuf la Ibnu al Xajar al Asqalaani daati indi benn xadis, daati wax ne warawaa Ibnu Abi Shaybata bi isnaadin saxiixin. Ibnu Abi Shaybata mi ngi solo lii may bëgg a wax ci càllale gu wér, bi isnaadin saxiixin. Après nag Dinañ ak si ngeen déglu Albani ni muy def ci isna baat bi isnaadin saxiixin gi, gan wëlbati ak wëndeel la ciy def. Ala ayati xaal. Warawa ibnu abi shaybata bi isnaadin saxiixin min riwaayati abi saalixi sammaan. Abi saalixi sammaan boobu moo jëlee an maliki daar, ci ku ñuy wax maliku daar. Malik moomu mooy kan? Mu ne wa kaana xaazina Umar, moom la Umar dénkoon wàllu finance, lu jëm ci alal, lu jëm ci koom-koom ak lu ñuy dunde. Qaala, moom maliku daar mu wax ne asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar ibn alxataab radiallahu anhu. Ci jamonoy Umar dafa amoon bekkoor goo xam ne dafa daloon jullit ñi ci jamonoy Umar ibn Xataab, mooy yonent bi jóge na fi. Mu ne nag benn waay ñëw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daat ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, sàkkulal sa xeet wi ci Yàlla mu taw, maanaam sàkkul ak taw ci Yàlla ngir sa xeet wi. Aha, kon kooku xam na ne yonent bi mi ngi dund te am na relation ak àdduna bi. Su fekkoon amul relation ak àdduna bi, lii nga xam ne moom lañuy dundee ñun duñ ko ñaan, duñ ko ci ñaan dara. Waaye xam googu nag moo tax mu ne ko sàkkulal taw sa xeet wii, nga sàkkul leen ko ci sa boroom, ndax kat ñoom ñi ngi bëgg a alku. Moom Maliku Daar moomu di nett li mu ne yonent bi salaa sallam daati dikkal waajoojee ci nelaw, ne ko demal ci Umar ibnul Xataab nga nuyu ko, nga nuyul ma ko, et puis nga ne ko di ngeen tawlu, di ngeen tawlu, waaye nag ne ko na góorgóorlu lu mu man ci xeet wi. Nee na ba mu ko waxee Umar ibn al-Xataab daal di jooy, daal di ne man de dinaa def sama kem kàttan, lu dul nag loo xam ne dama caa lott kepp. Lii mooy xadis bi. Xadis bi nag am na ay mbir yu bari yuñ ci war a jàngat. Moo di ne nit ñi bi nga xam ne taw dafa manqué, am na ku ñëw ci xabru yonent bi salaa sallam, mu wax fa lii yonent bi salaa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne loola lu araam la, wala lu amul njariñ la, wala lu baaxul la, yonent du ko feeñu ci gént banaan ko nangam ak nangam dana am, ci loo xam ne nit ki dafa def loo xam ne shirk la, kooku yonent du ko feeñu. Muy benn. Ñaareel ba, moom du am fitu dem ci Umar ibn Xataab di ko wax, ndax Umar moo gën a dëggu ci xeet wi, te loo xam ne du sunna wala bidaa la wala shirk la wala yu mel noonu, Umar du ko iqraar di ko saxal, waxuma la ak di ci jooy. Muy ñaar. Ñetteel ba, Omar daf ci tontu ci li ko waa ji wax ne ko yonent bi salaa sallam moom ko wax ci gént. Omar dafa d'accord ci li ko waa ji wax ne dama dem wax yonent bi ne ko na ñaan xeet wi taw, na ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu tawal xeet bi. Yooyu yëpp Omar da ko d'accord. Ànd ak yi yëpp nag, Ibnu Abi Shaybata, Ibnu Xajar nee na mi ngi ko riwaaya ci isnaad bu wér, ci isnaad bu wér la riwaaya wax ji, mi ngi ko jëlee ci Maliku Daar, moom moo ko solo. Kon lii benn firnde la, maanaam firnde yu dul jeex la nag, mais benn firnde ngi nii, te bu la neexee sëñ Moussa nañ taxaw ci firnde ji rek moom ñu jéem ko lijjanti comme niñ daan def ci passé. Am na beneen xadis boo xam ne xadisu Aïcha la, bu ñu lu ñuy tuddee xadisu Abil Jawza, bu mu jëlee ci Aïcha, te mu waxoon ne nañu ibbi benn fenêtre boo xam ne moo xam ne boo nekkee ci biir xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Da nga boo téenee da nga gis asamaan ngir mu taw, te Aïcha moo leen digal loolu. Loolu ab xadis la. Naka noonu ak yeneen i xadis, mais dañu bëgg a taxaw rek ci benn xadis rek ñu jéem ko lijjanti incha allahu taala. Sëñ Moustapha.
Yal na Yàlla def tawfiix Sëriñ Modou ci leeral yu am solo yi, fay la ci aw yiw. Waaye bala ñoo ñëw ci ñeenteelu laaj bi, dañoo bëgg ay leeral ci asar bi, ndax Albani da cee indi aw déggin wuuteeg dégginu alxaafis Ibnul Xajar al Asqalaani. Ndax Ibnul Xajar, comme ni nga ko waxee, dafa wax ni isnaadun saxiix min riwaayati Abi Saalih as-Sammaan. Waaye bu fekkee ni ci dégginu Albani moom dafa wax ni sanad bi du caagi ni moom la Ibnul Xajar wax ni bi isnaadin saxiix. Sanad bi wér na ca fam tàmbalee ba ci Abi Saalix, waaye ci diggante Abi Saalix ba ci Maliku Daar foofa la amee problème. Foofu nag lañ bëgg yow sa jëmi bopp nga indi ñu si leeral yoo xam ni mooy dégginu Ibnul Xajar al Asqalaani. Kon bu ko defee dañuy indi suñu ñeenteelu laaj, muy sunu mag ñi baax ñi nekkoon ci réew mi, juboon lool, tegoon seen tànk fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, di gind askan wi, di leen ommat, di leen tette. Ndax ñoom ci li ñuy waxtaane indi nañ ci loo xam ne mën nañ ci teg sunu loxo, muy ay bind yoo xam ne ndax bind nañ ko ngir xam leen ni kat yonente bi lam manoon ca bi muy dund bi mu làqoo la raw, lam manoon ca bi muy dund ba mu làqoo la raw. Ndax mën nañ ci indi ay exemple, ay mbind yoo xam ne danañ wax ni kat mag ñi bind nañ lii tamuy firndeel lii ñuy waxtaane.
Waaw sëñ Moustapha, loolu nga laaj noonu lu am solo la, ngir day tax ñu xam ne saxit ñun lii ñuy def nii wala lii ñuy wax nii dafa ñu amal solo, ndax su fekkee ne loola dañoo bàyyi gaay yi ñu ñëw gëmloo ñu ne loola wérul ba ñu gëm ko, mooy dañoo war a demaat ci sunu turaasu mag ñi ñu xotti fañ ko bindoon, ndax su fekkee ne wérul ñoom liñ doon def njuumte lay doon. Léegi nag moo tax bu ñu gisee dem ba gis ne wér ne, dañoo war a delluwaat ngir wanewaat ne sunu mag ñi ci loolu la ñu nekkoon. Ñi nga xam ne ñoom lañu fi xam ñépp ci réew mi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen xame, waaye nag yamuñ ci tagg ko, waaye di ko xamle ay darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu gënta sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñéppit, yaakaar naa ñun ñoo ko gën a way, wala bokk ci ñu ko gën a way lañu bokk, te ñoo loolu sunu mag ñi ñoo liggéey loolu, radiyallahu anhum ajmain. Su fekkee ne dañoo bëgg a indi nag maanaam exemple yuy wane ne ñoom ci seen tagg giñ daan tagg yonent bi daanañ dem ba ci barab ba àgg ci daraja joo xam ne dañuy mel ne dañuy wax ak yonent bi salaa sallam di ko diis ay mbir. Loolu moom bari na ci mbindu mag ñi. Waaw, loolu moom bari na ci mbindu mag ñi, loo xam ne dañuy tagg yonent bi ba mujj wëlbati tagg gi, nga xam ne dañuy jàkkaaroo yonent bi di ko diis ay mbir nag ci biir tagg gi nag, nangam lañu bëgg, nangam lañu bëgg, nangam lañu bëgg, te xam nañ ne yow juboo nga ak sa boroom, juboo goo xam ne yow boo ñu ko ñaanalee Yàlla, Yàlla dana ko def. Loolu moom bari na ci bindu mag ñi. Dafay mel ne iltifaat gi nga xam ne moom la ñuy wax ci balaaxa day dem ba tagg wi noonu lay mujje. Bu ñu jëlee misaal, xam naa misaal yi dañ ko, buñ ko jëlul ci kenn tamit ci ñaari nit rek lañ koy jël. Maanaam masalan ñu jël xasiidab Sëriñ Tuuba bi nga xam ne moom lay wax asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Xasiida bi boo koy seet tagg yonent bi la, wax na ci boppam la tàmbalee ak wax xaala yi nga xam ne ci la nekk nii, waaye itam fi mu ci bëgg a jaare yépp mooy génnee ca bunt ba nga xam ne moom lay taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg goo xam ne tagg gu yéeme la, gu doy waar la, mais gu daw yaram la ci itam, Maanaam man li ciy gën a daw sama yaram rek mooy xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi madxi alladi anhu almadixu qasiru. Maanaam loolu daal moom lu daw yaram la moom, waaw, lu daw yaram la. Tagg yonent bi salaa sallam ba li nga li li maanaam ni nga ci waroon a amee ak jàmm sax mujj na xañ la jàmm nag ngir rek sopp gi nga sopp yonent bi salaa sallam. Waaw, léegi nag ci biir xasida gi ci boppam dafa am ay tagg yonent bi, façon ngi taggin goo xam ne ñun moo ñu tax a jóg. Sëñ Tuubaa dafay wax ci biir xasida gi naan di wax yonent bi salaa sallam uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaaka yazuuru uxaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fi lqalbi minni min ridaahu sururu. Mu ne man maa ngi jalogante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk moom mi ngi Màkka, man maa ngi fii ci baxru Mayumba. Waaye nag man maa ngi janoog moom, janoog rawdam bu tedd ba, di wax ak moom, di wax ak moom ci gu tagg nag, ci gu tagg. Maa ngi wax ak moom tamit, mais mooy sama wasila ci sama diggante ak sama borom, maanaam li ma soxla yépp ci moom laa koy jaare. Même su fekkee ne waxuma ne Yàlla Yàlla ma may nangam ci barkeem, danaa ko wax ne ko moom ñaanal ma nangam ci sa barke yow, Yàlla defal ma ko. Waaw, te bu ma koy defit, ngërëm gi may gërëm moom yonent bi salaa salaam ci liggéey gi ma koy liggéeyal, sama xol dana ci am ak seddaange ak kontante gu rëy rëy rëy. Waxaatabtuhu fi lbaxri id sayri yantaha ila llahi wal muxtaari wa huwa muniiru nabiyal huda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiiru. Maanaam maa ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk maa ngi ci géej gi, fa sama gaal di teere, sama dox di fa teere, mooy ci Yàlla subhaanahu wa taala ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy leeri leer yi, te sama jaaruwaay yépp moo koy leeral. Lu ma koy wax dama naan ko nabiyal huda, foofu yaa lañ fa xasafee. Kon ki muy waxal mi ngi janoog moom, wala mi ngi bàyyi xel ne mi ngi janoog yonent bi, mi ngi janoog rawdoom bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne nabiyal huda taabat liya nafsu haahuna, fii ñu ma indi nii te bundu xataal ma moo tax ñoo fi indi, xañ ma liberté moo tax ñoo fi indi, daawa bu ñu bañ mu yegg moo tax ñoo fi indi, waaye nag man affaire bi neex na ci man. Waaw, neex na ci man ndax lan? Ndax tee maanaam demul ba xañ ma saw tagg yow ma lay tagg, loolu moom demaguñ ba baaree ma ko. Waaw, taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiiru, maanaam wa anta jadirun bi madxi, yow ku yayoo nga samaw tagg comme ni nga xam ne noonu la yayoo may julli, maanaam ni ma jàppee ne noonu lay jullee, man noonu laa gëmee ne dama laa war di tagg saa su nekk. Léegi nag ñun li ñu tax a jël xasida bi nag mooy ñaari bayit yii mujj moom ak yee ca topp. Fasal xaaliqi rawdal ida lii maan bi ma aubu bihi lil barri anta nadiru, maanaam fasal ñaanal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaliqi sa borom. Lii rek moo ñu fi taxoon a jóg, moo ñu taxoon a jël xasida bi. Yow yonent bi ñaanal sa borom, yow ki muy waxal ku faatu la wala ku faatuwul? Faatu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Est-ce que nag kon sëriñ bi gëm na ne yonent bi ak yat wi ñoo yem, wala gëm na ne yonent bi mi ngi dund dund gu gën a wér ci dund yi, ba nga xam ne manees na ko diis ay soxla mu faj ko, manees na ko wax loo xam ne moom yonent bi ca rawdam bu tedd ba mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla def ko. Su dul loolu rek lii am polay nurool, maanaam ñaanal Yàlla nga koy wax koo xam ne moom faatu na, raaf na, yax yaag fonox naag yépp dem na, amul beneen njariñ. Fasal xaaliqi rawdal ida lii maan bima aubu bihi lil barri anta nadiru, mu teg ca ne fasal xaaliqi Taajila aw bi munyati. Waaw, ñaanal sa boroom mu gaawal sama dellu ca dëkk ba, ànd ak mbégte mi nga xam ne wala li nga xam ne moom laa fi bëgg mébét ko, loola Yàlla defal ma ko ci def gu gaaw ci itam. Am ñun lii nag moo tax ñu ne sunu mag ñi nag lii ñu doon def, kon li ñu doon layal nii sànq mooy jëmmi lii nga xam ne moom la ñuy way. Léegi nag boo continuer ba tey da nga gisaat feneen foo xam ne da nga fa am loo xam ne mooy lii ñuy wax, mooy ngay wut wàllu ci yonent bi salaa salaam. Yonent bi faatu na, léegi ana lan la yonent bi man ba man laa wallul ñëw xeetali la te yonent bi faatu na? Kon faaw gëm-gëmu ne yonent bi salaa salaam mi ngi dund dund gu mat ci kiwam, nga xam ne ni mu doon dundee ci kaw suuf noonu lay dundee ci biir suuf, ànd ak dund gu gën a mat itam. Moo tax sëriñ bi wax ne: axis nii axis nii yaa shafii wasilati huna wa gadan yowma samaau tamuuru wa qudni min alfujjaari walbaxri gaaniman ila albarri wal abraari anta bashiru. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan axis nii, Yàlla nga ma xettali. Xettali nag ku am kàttan na koy def, mais ku faatu ba yax yafu na ko kenn waxatu ko. Waaw, axis nii, waaye yemu ca, mu dolliwaat ko axis nii axis nii. Yow kan? Mu ne ko yaa shafii wasilati huna, yow yaay sama rammu, yaa may rammu, yaay sama wasila sama diggante ak sama boroom, huna fii ci àdduna, wa gadan ak ëllëg, yowmal qiyaamati, yowma samaau tamur. Wa qudni min al fujjaari, nga fekk ma ci ñi nga xam ne ñooy nasaraan si ak fii ma nekk te muy géej gi, waaye nag nga fexe nga def nag man ma nekk xaani man aji koom, aji woomle su may dellu ilal barri ci jéeri ja te mooy Tuuba, wal abraari ak gaa yu baax ya ma bàyyi ci dëkk ba. Anta bashiru, yow yaay aji mbégte gi, maam yow yaay mbégte bu amee ci nit, yow yaa ko indil. Kon nag fa bashir zawil islaami bi aajilan. Waaw, Yàlla na nga bégloo yow yonent bi, Yàlla na nga bégloo ñooñu lislaam yi ci man ci lu gaaw itam. Xam nga loolu mooy yaa ngi wax ak kuy dund, yaa ngi wax ak kuy dund, te yaa ngi gëm ne itam am na daraja ju mu am ci boroomam ba lu mu ko wax Yàlla def ko, lu mu ko ñaan Yàlla defal ko ko. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko gisee woon ci jamono ji nga xam ne bu bekkoor daan am ba saxaaba yi daw fëx, bu tàllee loxoom mu taw semaine. Waaw, kon loolu benn la rek ci li nga xam ne moom mooy mbindu mag ñu baax ji. Loolu mënoon nañ cee wax yu bare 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 bare, waaye xam naa dañ koy gàttal, dañ koy gàttal. Maanaam masalan boo jëlee beneen keneen koo jël ci gaa yi, da ngay gis ne moom lii da nga ko seetlu ci am mbindam, ci buy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci xëy nag man teewlu ma lu bari ci fii ma toog nii, lu dul maa ngi teewlu waxu sëñ Abbas, tagg gu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca njeexital la mu wax ne: yaa akramal xalqi maa lii man aluudu bihi, yaa akramal xalqi maadihim, dama koy jaawaleeg Busayri ba, maadihim wa xaadirihim wa man sayaati min axyaain wa amwaati maali sawaaka man arju makaarimahu xayral wasaili maqbula shafaati madattu haaka yadi bi dhulli mubtahilan xudha ilayka bi taxnaanin wa atfaati lam yaxfa xaaliya ankum yaa raxiimu bina inni dacifun wa inni dhul jinaayaati farxam birahmati rabbil aalamiina bina min kashfi aswa wa min ibraa illaati. Waaw, yooyu yëpp ay jàkkaaroo yonent bi la ak ay wax ak moom.
Am na beneen raaya boo xam ne dafay wax ne ilaykum rasulallahi minna afidatan usaara garamin fiika mushtaqatan sakra laja'na ala ma kaana min shuqati nawa ilaykum itaashan juwaan shu'asan gubra fa antum giyaasul mustagiithina innana bi baabika narju fi xawaaijina dhafra wa naxnu xayaara fi zamani masaa'ibin ta'ummu lwara barran wa ammatuhumu baxra bima kasabat aydin lana min azaa'imi aljaraa'imi la naahin ladayna wala zajra, ak yu mel noonu, ak yu mel noonu. Waaw, yépp ay mbindu mag ñi la ci wàllu wan, ci wàllu janoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ay soxla yoo xam ne da nga bëgg mu régler ko tey. Kooku nag kenn du ko wax ku dul dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aji dund la ci bàmmeelam, dund goo xam ne léeg-léeg sax moo gën a wér sunu dund ñun, ndax lépp lu ñu jaaxal moom mën na koo régler ci rawdam bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy xiyaasul mustaxiisina, comme ni ko sëñ Abass waxee ci xasida mi, mooy kii wàllu ñi nga xam ne ñoo sàkko wàllu nam ko mëne woon ca dundam. Saxaaba yi bu bekkoor jotee lu ñu sell sell ñoom xam nañ ne fëx daw ci yonent bi rek mooy régler mbir yi. Nooneet la nitu Yàlla yi xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ gisee ne noonu la yonent bi mel ba tey jii nii.
Jërëjëf Sëñ Modou, kontaan nañ trop. Lii la Seexul Xadim di wax ci téere bi ñu naan Masaalikul Jinaan: fal ilmu laa bi kasaati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Maanaam nga xam ba pare di ràññatle, ràññatle boobu moo ci am solo, te Yàlla defal na la xol bu ko mën a dékku, te Yàlla na Yàlla yokk. Gàcce nga laama sunu mag ñi, comme ni nga ko indee rek ci Sëriñ Abbas Seexul Xadim. Xam naa ne tamit koo jëloon tamit noonu lay mel, waaye suñu juróomeelu laaj bi lañuy indi samp ko ngir nga indi ñu ci ay leeral. Mooy asar boobu nga xam ne indi woon nga ko te ñu tuddoon ko ci ginnaaw, nan la ci Ibnu Taymiya taxawee ak i taalibeem maam ci asar boobu nga xam ni mooy Maliku Daar?
Cheikh bi, loolu lu am solo la, laaj boobu nga laaj, te moo aju ci wàllu Albani ak Ibn Taymiya ak waa kër Ibn Taymiya, lan la ñu wax ci asar boobu, te muy asaru Maliku Daar bi nga xam ne moom lañ doon nettali léegi, te mooy ki nga xam ne moom moo ñëwoon ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko istasqi li ummatika fa innahum qad halaku, ak la ci xew lépp. Waaw, yow xam nga ne rek fi nga xam ne foofu lañ jaaroon ñoom ak xadiisu silmaxasa ngir wutal ko ay galgal, jaare fa ak li nga xam ne moom mooy xadis bi nga xam ne moom mooy xadiisu Atiyat al Awfi ba bi xaqi saailina alayka, wutal ko ay galgal. Noonu rek la ñuy jaar ak Maliku Daar mii. Waaw, du leen të. Kon ñoom faaw ñu wutal ko galgal, mooy li Albani wax ci téereem boobu di at-tawassulu anwaauhu wa ahkaamuhu. Albani mi ngi wax ne xadis bi wala asar bi di asaru Malik Daar duñu ko mën a nangu ngir lan? Mu ne ngir ay mbir. Mbir boobu ba ci njëkk mooy Maliku Daar mi ñu wax ne moom moo nettali mbir mi. Maliku Daar ci boppam kenn da koo xamul, kenn da koo xamul. Loolu duñu bala ñoo jël xadis ci kenn nag dañuy xam ne diw mi adl la, daabit la. Waaw, loolu mooy lii tax surut yi tax ñuy nangu xadis wala surut yi tax dara di wér ak nettali di wér, mooy ñu xam ne kii ko nettali nii ku wér la dabtan, maanaam aji mokkal la wala aji maanu la tamit ci toxal ay xadis. Boobu mooy benn, kenn xamu ko. Kon ñaareel ba mooy nettali gi dafa wuuteeg li nga xam ne moom moo sax ci sharia ci sopp guñ sopp julli istisqa, julli baaw naan. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy diggante Ibnu Abi Saalih mii Abi Saalih Sammaan mi ak Maliku Daar njortu nañ ne am na lu fi dox ngir Ibnu Taym Ibnu Xajar wax ji mu wax ne bi isnaadin saxiixin min riwaayati Abi Saalihin, ndax wax jooju Albani wax na ci téeréem bi ne loola ku ko dégg te xam luy xadis rek da nga xam ne am na lum ci jublu. Ñeenteel ba mooy même su fekkoon ne li mu nettali moom wér na, du am xujja, maanaam du doy mu nekk lay, ndax ki ñu wax ne moom moo ñëw ci xabru yonent bi kooku kenn wax ko, dañ ne rek benn waay, benn waay nag moom loolu du waxi dara. Waaw. Juróomeel ba, te loolu xëy na Albani wax ko waaye ñeneen wax nañ ko ci wax ju ñu wax ne Amash ci boppam moom mudallis la, te mudallis moom su fekkee ne leeralul ne ci wax ju wér ne xaddathanii wala axbaranii kenn du ko jël. Waaw, du yam rek ci an rek, an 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 rek noonu kenn du ko mën a jël. Yii mooy galgal yi nga xam ne indi nañ ko ci mbir mi. Faaw nag ñu rocci sunu galgal, roof leen galgal boo xam ne ci leen leen di xàttar be insha allahu taala. Comme li Albani jiital nag ak ay mbokkam ak waa këram mooy Maaliku Daar ci boppam kenn xamu ko dabtan, kenn xamu ko, maanaam mu de dool ci sax wax ne Ibnu Abi Xaatim wax na ci aljarx wa taadil, indi na aw turam ba indi sax ne Ibnu Abi Saalih Sammaan solo na ci moom nangam. Nee na xamle gim ñàkk a xamle Maaliku Daar mi wér na wala wérul, ñàkk a wax gim ñàkk a wax ci moom laa jarxan wala taadilan, loolu dafay wone ne moom Maaliku Daar mi kenn xamu ko, kenn xamu ko. Loolu nag ñun liñ ciy tontu mooy dafa mel ne xam-xam li mu wone dafa wuuteeg li nga xam ne moom la Cheikh Albani rahmatullahi alayhi wax. Boo demee ci Ibnu Hajar al Asqalaani ci téereem boobu ñu wax ñu tuddee al isaaba fi tamyiz saxaaba, fi tamyiz al isaaba moomu, boo demee ci jukki juróom-benneel ba dafa tëral benn bunt tuddee ko man kaana fi ahdi nabiyi wa yumkinuhu an yasmaa minhu walam yunqal annahu sami'a minhu sawaun kaana rajulan aw murahiqan aw mumayizan. Mu ne bunt bii nag ñim ciy indi, ñi muy indi seeni tur fii mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ ci jamono yonent bi, yonent yi du dund ñuy dund, bokk ak ñoom menn dëkk, te mënoon naa nekk ñu jële ci yonent bi salaa salaam xadis, te kenn musta toxal ne ñoom jële nañ ci yonent bi xadis, waaye loolu mënoon naa nekk. Moo xam ñooñu mën naa nekk góor, mën naa nekk waxambaane, mën naa nekk nit koo xam ne xale la waaye ku xàmmee la. Ñooñu lay indi seeni tur ci catégorie googu nag. Foofa la Maaliku Daar génnee, maanaam ñooñu nga xam ne dañ doon dund yonent di dund, maanaam ñu bokk benn dëkk bii nga xam ne buñ la waxoon ne ñoom jëlee nañ ci yonent bi direct mënoo ko weddi ndax dundandoo nañ. Waaw, ku mel noonu nag moom moo tudd Maaliku Daar de, du benn waay bu sori bu kenn xamul bu nangam nangam. Ibnu Xajar mi ngi wax ne kooku mooy Maaliku Daar mawla Umar, moom la ñuy wax Malik Ibnu Iyaad. Lahu idraak, lahu idraak fu ñu ko waxee mooy fekkee na jamono yonent bi doonte jëlewul ci moom, waaye solo na jële ci Abu Bakrin Siddiq, jële na ci Umar ibn al-Khattab itam, jële na ci Muaad ibn Jabal, jële na ci Abu Ubayda, waaye nag solo na ci moom tamit ñeenti nit. Solo na ci moom Saalih Sammaan, Abu Saalih Sammaan mii nga xam ne moo solo xadis bii ñu nekk ni, ak ñaari doomam moom Maaliku Daar, kenn ki Awn, kenn ki Abdullah. Ñooñu solo nañ ci moom. Am na keneen ko solo ci moom beneen xadis boo xam ne danañ ko indi léegi ci kanam. Waaw, mu wax ne Ibnu Saad wax na tudd na ko ci tabaqal ula min attaabiin, maanaam tabaqa bu njëkk bi, étape bu njëkk bi ci taabi'un yi, catégorie gu njëkk gi foofu la bokk moom, min ahlil madina. Waaw, Ibnu Saad wax ne jële na ci Umar, jële na ci Abu Bakrin Siddiq. Mu ne wakaana maarufan, nekkoon na ku ñu xam moom Maaliku Daar mi. Abu Ubayda wax na ne Umar daf koo dénkoon Wàllu dund bi. Bi Ousmane ñëwee tamit dénk ko loolu, ñu tuddee ko Maaliku Daar, nga xam ne moo yoroon wàllu kër gi, wàllu dund beeg wàllu nangam ak nangam. Kii nag ku ñu xam la wala ku ñu xamul la, loolu yaakaar naa kenn waratu ko wax. Mais kenn waratu ko wax tamit ci adalaam, ndax mën naa mokkal wala mënta mokk. Kii ci jamono sax, est-ce que mos ngaa dégg ab saxaaba bu ñuy wax ne saxaaba bii de sabtun wala adlun wala nangam ak nangam? Te léegi nii incha allahu danañ indi yeneeni lay yuy wone ne même koo xam ne dañ ne lahu idrak, am na ñuy werante di ko dugal ci saxaaba yi wala duñ ko ci dugal. Lahu idrak mooy ku fekkee jamono yonent bi salaa salaam, kooku kenn mënta wax ne jëlewul ci yonent directement, kooku wuute da ciy am force. Ñu bari ci ñooñi itam dugal nañ leen ci biir saxaaba yi, ci ñenn borom xam-xam yi dugal na du jël nañ ci ñenn dugal leen ci biir saxaaba yi, danañ indi seeni tur léegi nii. Kon nga xam ne ki ñuy wax kooku ku sori la, mais tamit ku ay nit solo ci moom la. Te Bayhaqi waxoon na ne wala Daaral Qatni, Daara Qatni, xaw ma ci kan la ci, danaa ko leeral léegi nii, wax ne ñaari nit su fekkee ne dañoo solo ci yow, ñaari siqa, su boobaa sa jaxaala su fekkoon ne ku ñu réere nga yow, réereetuñ la yow. Waaw, keneen la ñuy wax moom lañu réere, waaye dootul yow. Maaliku Daar moomu nga xam ne nag moom la waa ji di jéem a kiiwal, di ko jéem a wàccee. Maaliku Daar moom moo gën a siiw kuy siiw, maanaam jëmmi nit wax ko daan ne Maaliku Daar mi kenn xamu ko, laa adalatan wala dabtan, loolu jàpp naa ne njuumte gu rëy rëy la, njuumte gu rëy la. Yamul ci njuumte la, waaye Albani dinañ indi ay nit yu dul jeex yoo xam ne moom jël na seen xadis, te ñooñu Maaliku Daar moo leen féete kaw fuuf, moo leen gën a siiw, moom lañ gën a xam, et puis tamit moo leen gën a bari ñu solo si moom, ñoo ko gën a néewi daraja itam. Moom tabaqa uula la bokk ak thaniya ak yu mel noonu, ñii bokk ca tabaqa yu ko gën a suufe, te teewul moom Albani jël na seen xadis dugal na ko ci xadis yi wér. Kon problème bi du moom, comme li ñu waxoon rek, problème bi du Atiya al Awfi ak Ibnu Taymiya, waaye problème bi Ibnu Taymiya la ak tawassul. Naka noonu itam ñu wax ne problème bi du Albani ak kii nga xam ne moom mooy Maaliku Daar, waaye Albani la ak tawassul. Waaw, gars yi problème bi ñuy am tawassul lañ koy amal, waaye amaluñ ko ak nit ñi de ak ay Maaliku Daar ak yooyu, ndax danañ indi ci Saxiix Targhib wa Tarhib xadis boo xam ne moom indi na ko wéral xadis bi, te Maaliku Daar ko solo, te Maaliku Daar moo ko solo. Waaw, li ma ci yokk rek sëñ Moustapha pour ñu terminer ci Maaliku Daar moomu mooy Ibnu Hibbaan ci téereem bii di Athiqaat indi na ko ngir di ko dooleel. Dafa indi sax xadis boo xam ne kii boo xam ne maanaam sëtam moom moo ko nettali, Yaxya Ibnu Abdillah Ibnu Malik Daar, mu nettali ne maamam moo wax ne Malik Daar moo wax ne gis naa Omar mustalqiyan fil masjidi waadian ihda rijlayhi ala al uxra. Ibnu Asakir ci taarixam wax na ne Maliku Daar ku ñu xam la, mooy Malik Ibnu Iyaad, ñu gën ko xam ci Maliku Daar. Jële na ci Umar, Aboubacar ak kii diw jële na ci moom ak Abdurrahman Ibnu Saïd Ibnu Yarbu, moom moo toxal xadis bii nga xam ne moom la Albani indi, te mooy ñaari fooy yi ma dugal léegi nii. Moom moo ko soloo ci Maliku Daar. Maliku Daar nettali ko, te Albani jël na xadis bi ci Saxiix Targhib wa Tarhib boobu. Naka noonu Al-Bukhari indi na ko ci taarix al Kabir, mu indi même action bi nga xam ne moom lañ doon nettali ci jamonoy Omar ibn al-Khattab. Beneen mbir bi mooy Malik Daar mii nga xam ne moom la Albani wax ne lu mu solo wérul, ndax moom kenn xamu ko ci dabt ak adala ak yu mel noonu. Ñu dañu faaw ñu gëm dara. Su fekkee ne dem nañ ba waxi Ibnu Hibbaan ji doyuñu, waxi keneen doyuñu, ñu ne affaire bi daal comme Ibnu Abi Hatim tudd ko ci jarx wala taadir rek kenn du jël ay mbiram, kon ñi ñu war a sànni xam naa ndar naa bari. Ndax Ibnu Hibbaan, Ibnu Salah mi ngi wax ci muqaddimaam ba ne maanaam jël riwaayab ñi nga xam ne mooy al riwaayatul mastuur jër ko, loolu moom ñëpp loolu lay def su fekkee ne am na ay xaraa'in yoo xam ne ànd na ak moom.
Ndax ñooñu mastuur yooyu mooy ñi nga xam ne bariwul ñu leen xam, wala bokk seeni kii ñëwul lool, seeni taraajim bariwul lool. Ñu mel noonu, comme xam leen dafa jafe, su fekkee ne am nañu solo ci ñoom rek, donte xamuñu leen adlan wa dabtan, su boobaa dañuy jël loolu lañu tuddee riwaayatul mastuur. Riwaayatul mastuur googu nag moom moo bari ci Saxiix Buxaari ak Muslim. Bari na ñoo xam ci Saxiix Buxaari ak Muslim amul leen jarx, amul taadil. Zahabi mi ngi wax ci Misaan li'tidaal bi muy tarjamaal waa ju ñuy wax Xafs Ibnu Baghil, mu ne nag fa fi saxiixayni min haada namati xalqun kathir masturuuna ma daafahum ahadun wala hum bi majahil. Bari na ci Saxiix Buxaari ak Muslim ay nit ñoo xam ne ay masturuun lañ, ñu muur lañ, kenn xamu leen, kenn tadiifu leen, waaye tamit kenn kiiwu leen, maanaam kenn tasxiixu leen, kenn tadiifu leen. Am na ñoo xam ne day sukkandiku wax ne comme Buxaari indi na leen, kon dañuy génn ci loolu. Mbir yi nag dafay mel ne dañuy dem ba Buxaari nekk yàlla wala yonent bi, maanaam lu ñuy wax ay xawaa'idu xadiis la ñuy wax, kon ci lañ war a tënku. Zahabi mi ngi wax ci miisaanu li'tidaal ne bi muy tarjamaal ku ñuy wax Xafs Ibnu Baghil, mu wax ne ci Saxiix Buxaari ak Muslim bari na ay nit ñoo xam ne Malik Daar mii lañ mel de, moom kenn xamul ne jarx wala taadil, kenn xamul leen ko, kenn xamul leen jarx, kenn xamul leen benn taadil. Zahabi mi ngi waxaat ci tarjama Malik ibnul Xayr Aziyadi, kii jàpp leen ko bu baax, taabiu taabiin la, mi ngi bokk ci min taabii taabiin, te moom mi ngi ci Saxiix Buxaari ak Muslim, jël nañ ay xadisam, te moom kenn xamalu ko jarx wala taadil, waaye nag kilifa la goo xam ne ñu bari jëlee nañ ci moom, moo tax ñu jëlee ci moom ci Saxiix Buxaari ak Muslim. Zahabi mi ngi wax ne fa fi ruwaati saxiixayni adadun kathirun ma alimna anna ahadan nassa ala tawthiqihim wal jumhuru ala anna man kaana min almashaayixi qad rawaa anhu jamaa wa lam yati bima yunkaru alayhi anna xadisahu saxiix. Wax nañ ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci Saxiix Buxaari ak Muslim am na ci adad bu bari. Zahabi mooy nettali ne kenn xamul ne kenn tawsiq na leen, kenn tawsiq na leen, kenn xamul ku leen tawsiq, ku ne ñoom ñu wér lañ wala ku ne ñoom wéruñu. Waaye jumhurul ulama, boroom xam-xam yépp li ñu ànd mooy képp koo xam ne ci kilifa yi nii nga mel, maanaam ci masturuun yi, dañuy jël sa xadis su fekkee ne mbooloo solo nañ ci yow te gisuñu nga def dara loo xam ne war nañ la caa contre, boo waxee xadis day wér. Te kii taabiu taabiin la. Maliku daar nag moom min at tabaqati al ula min at taabiin fi ahli al madina. Su fekkee ne kooku la ñuy sànni, problème bi nekkatul ci Malik, kon ci tawassul lañ amal problème. Zahabi wax na itam ci tarjama ku ñuy wax Arrabi Ibnu Ziyad alhamadani, mu ne maa raaytu li ahadin fiihi tadifan, gisuma kenn ku ko tadif wala ku ko kii, waaye nag wa huwa jaizul xadis, moom mënees naa jël xadisam. Waaye su fekkee ne kii lañ mën a jël xadisam nag, Maliku daar moom lan la war a def? Zahabi ba tey tarjamaal na ku ñuy wax Ziyad Ibnu Mulayk, ba pare wax ne cheikhun mastuur mastuur maa wuthiqa wala daifa fa huwa jaizul xadis. Maanaam kii nag kilifa gu réer la, gu ñu xamul la, kenn tawsiqu ko, kenn tadifu ko, kenn wéralu ko, kenn tawsiqu ko, waaye nag moom kon xadisam mënees na koo jël. Waaw, su fekkee ne kii mën nañ koo jël nag, kon Maaliku daar nag. Moo tax Abul Xasan Daara Qutni wax ne man rawaa anhu thiqataani faqad irtafaat jahalatuhu wa thabatat adalatuhu. Képp koo xam ne ñaari siqa solo nañ ci yow xadis, yow moom sa jaxaala, sa réer, ñu naan diw kenn xamu ko, loolu moom kenn dootu ko waxati. Naan kenn xamu ko tamit adaalaam kenn xamu ko, loolu kenn dootu ko waxati. Loolu moom mi ngi ko wax ci tiire yu bare bare, boo fa demee da nga fa fekk wax jooju ci mu siiwee ci moom Abul Xasan Daaraqutni, nga xam ne mooy amirul muminina fil xadis, kooku kenn du ko werante. Waaw sëñ Moustapha, sa laaj bi laaj bu am solo la ci mbir yi, mooy Cheikh Albani daf ñoo gëmloo ne maanaam Maliku Daar mi wérul, adalatan wa dabtan amu ko, kenn xamewu ko loolu. Comme kenn xamewu ko loolu nag, kenn du jël xadisam. Loolu ñun d'accord nañ bu baax a baax.
D'accord nañ tamit pour ñu jël xadis ci kenn dafay fekk kooku mu nekk adlan dabtan, daabitan adlan, mu nekk am adala am dabt yépp, mooy tax ñu war a jël ci moom xadis. Te mu ne nag Maaliku Daar bi kiiwul, te ñun leeral nañ ne Maaliku Daar li tax kenn xamewu ko adalatan wa dabtan, am na groupe bu mu bokk, te groupe boobu ñi ngi jël seen xadis, pourquoi pas Malik? Te Malik moo leen sut daraja. Ñoom ñu nekk ay taabiu taabiin yoo xam ne ay mastuur lañ, maanaam seeni taarix li ci nit ñi xam bariwul ba mën leen a classé naan am nañ adaala wala am nañ dabt. Léegi ñu dem gis ñoo xam ne ñi ngi ci Saxiix Buxaari ak Muslim te dañuy jël seen xadis te kenn tadifu leen, kenn amuñu jarx, amuñu taadil. Ñooñu gaa yi wax ne su fekkee ne ay nit solo nañ ci ñoom dañuy jël seen xadis. Ñu gis ne moom am na ñu bari ñu solo ci moom, ba ci Albani moom ci Saxiix Targhib wa Tarhib mu indi solo ci ñoom, solo ci alba génnee xadis boo xam ne wéral xadis boo xam ne Maaliku Daar mi ngi ci te am na nit ku solo ci moom. Te Bayhaqi te Daara Qutni wax ne su fekkee ne ñaari nit dañoo solo ci yow, sa siqa day taxaw, sa jaxaala ak sa adaala, sa jaxaala day dàqu, sa adaala day taxaw. Ah, léegi nag foofu nag lañ am ak problème Albani, yokku ci nag ñu indi lii nag, maanaam ñu mën a génnee nag ci Albani mu tawsiq ay nit ñoo xam ne ñoo gën a suufe Maaliku Daar ab rutba, Maaliku Daar moo leen gën a kawe, te teewul indi na seen xadis wéral ko. Léegi loolu ay namazij lañ ci indi léegi nii fii ñu toog. Waaw, ko sëñ Moussa, comme niñ ko waxee léegi rek lañ koy leeralee, wax ne Albani dàq na riwaayab Maaliku Daar ngir lan? Ngir ne Maaliku Daar moom kenn xamu ko, majhul la. Léegi waaye fekk nañ Albani moom ci ay téere mu jël ñoo xam ne ñoo gën a néew daraja Maaliku Daar, ñoom it kenn xamu leen. Am naa ci fukki misaal nag, mën naa ko indi wala lu ko ëpp. Benn, Albani tarjamaal na koo xam ne moom la ñuy wax Muhajir Ibnu Abi Muslim. Albani wéral na xadiisam ci téeréem bii ñuy wax as-silsilatu saxiixa, juz u ñaareel bi, ci page 487, ci numéro xadis ba di 2139. Muhajir Ibnu Abi Muslim mi lenn rek moo tax mu indi ko, mu jël xadisam, moo di ne am na aw nit woo xam ne jële nañ ci moom, muy benn, te loolu am na ci Maaliku Daar. Ibnu Hibbaan tawsiq na ko, te loolu am na ci Maaliku Daar, muy benn. Ci silsilatu saxiixa ba tey indi na riwaayab koo xam ne moom lañuy wax Yaxya Ibnul Uryaan al-Harawi, mu wéral xadisam moom Albani, te wax ne wa hada xasanu sanadun xasanun indi fa inna rijalahu kullahum thiqaat, fa inna rijalahu kullahum thiqaat maarufuuna gayr al-Harawi, faqad tarjamahu al-Xatib walam yadkur lahu jarxan wala taadilan gayra annahu wasafahu bi annahu muhaddis. Maanaam mu ne maanaam silsila xadis bii ma indi nag, xadis bi lépp wér, sanad bi wér na, amul benn problème, lu dul Harawi mii, Yaxya ibn al-Uryaan mii al-Harawi, moom daal moom mooy ki nga xam ne moom kenn xamu ko. Alxatib tarjamaal na ko, waaye defalu ko jarx, defalu ko benn taadil, waaye nag wax na ne moom muhaddis la rek. Ah, ba tey mook Maaliku Daar ñooyam. Te ci silsilatu saxiixa juzu ñaareel bi, page 313, raqmu xadis bi 689 99. Naka noonu Muhammad ibnul Ash'ath bu Albani indi na ko ci silsila saxiixa, wax ne isnaaduhu jayyid, rijaaluhu thiqaat, rijaalu Muslim lan, gayra Muhammad ibnul Ash'ath, moom kenn xamu ko. Ibnu Hibbaan rek moo ko tawsiq, te loolu tamit Maaliku Daar am na ko. Rawaa anhu jamaa, mbooloo solo nañ ci moom, loolu Maaliku Daar am na ko. Huwa taabiiyun kabir, taabii la bu mag, loolu Maaliku Daar am na ko. Te teewul Albani dafa dàq waxi Maaliku Daar ba pare saxal fii waxi kan? Waxi Muhammad ibn al Ash'ath. Naka noonu Malik ibn al Xayr az-Ziyadi biñ doon wax sànq ci Zahabi, Mu ne tawsiq na ko, kan moo ko tawsiq? Ibnu Hibbaan. Loolu Maaliku Daar am na ko. Kon mbir mi du Maaliku Daar. Kon faaw ñu xam ne mbir mi tawassul la. Waaw, tawassul lañ amal problème, mais du problème bi du Maaliku Daar, ndax Maaliku Daar ci boppam moom Albani jël na xadisam comme ni ma ko waxee sànq. Naka noonu Awn ibnu Muhammad ibnu al-Xanafiya, Albani wéral na xadisam te mook ñële ñooyam ci silsila saxiixa juz 2 bi safxa 274. Bishr ibnu Abdillah ibnu Umar ibnu Abdul Aziz, Albani wax na ci silsila saxiixa ne rijaalu xadis bii ma indi ñëpp wér nañ ba mu des, ñëpp ay siqaat lañ ba mu des Bishr ibnu Abdillah mii. Kii daal Ibnu Xaatim indi na ko, waaye nag defalu ko jarx, defalu ko taadil, waaye nag am na mbooloo mu solo ci moom ci ay ñu wér, te loolu mooy charte Ibnu Hibbaan pour mu wéral ko. Kon kooku tamit moom Maaliku Daar ñooyam, te teewul ci silsila saxiixa. Silsila saxiixa mooy silsila boo xam ne téere boo xam ne lim ci indi moom Albani lépp ay xadis yu wér la. Abu Saïd al Xifaari, Albani wax na ne taabiiyun mashhur, taabiiyun wa huwa taabiiyun fa mithluhu yuxassanu xadisuhu, yuxassinu xadisahu jamaatun min alxufaaz. Ñu bari danañ wéral ay xadisam ndax moom taabii la rek. Waaw, moom taabii la rek. Te mu ne maanaam loolu daal mooy li nga xam ne insharax lahu sadri. Waaw. Saalix ibn Xawaat, kii taabii la. Albani wax na ci sa saxiixa ne rijaaluhu siqaat, rijaalu cheikhayni ala daafi amiri gayri Saalix ibn Xawaat. Saalix ibn Xawaat bi daal sanad bi moom rek moo ci dul koo xam ne siqa la, te am na mbooloo daal mu solo ci moom. Ibnu Xibbaan tamit tudd na ko ci siqaat, mais Ibnu Xibbaan tamit tudd na Maaliku Daar ci siqaat. Ibnu Xibbaan tudd na Maaliku Daar siqaat, Maaliku Daar jamaa solo nañ ci moom. Lan mooy problème mu Maaliku Daar bañ ñu xadisam kenn du ko sànni, dañ koy sànni parce que jahalatan wa adlan wa dabtan amu ko. Léegi fii yi ma fi tudd, kan moo fi am adlan wa dabtan? Kenn. Kon problème bi du Maaliku Daar, mais problème bi problème mu tawassul la.
Waaw Sëriñ Modou, xam naa ne dañuy samp suñu laaj bu mujj bi, te laaj bi sax li tax ñu samp ko mooy dañoo am muskila suñu bopp, mooy Albani yi bu lànkee bañ a jël Maliku Daar di ko indil am mbalit di ko sotti, ba tax la alxaafis ibnul xajar al Asqalaani waxoon ne bi isnaadin saxiixin min riwaayati Abi Saalih Sammaan, moom mu ñëw ni a li xaafis waxoon kat moom ni bi riwaayatin saxiix du caage ni sanad bi yépp la ci jublu, la ko dalee fa sanad ba commencé ba ci Abi Saalix mi nekk na lu wér, waaye li ko dalee ci Abi Saalix ba ci Maliku Daar foofu la problème ba nekkee. Ndax nii mu ko waxee yow noonu nga ko déggee yow Sëñ Moodu, te tamit noonu la ko alxaafis déggee, ndax lii mu wax, ndax man laaj bi sax dama koy jëmale ci alxaafis, ndax ci noonu la ko alxaafis Ibnu Xajar Asqalaani waxee wala déet, wala moom moo ci bëgg indi ay lëntal ngir way déglu yi wala way jàng yi way xam tawasul yi.
Waaw sëñ Moustapha, nga baal ma, comme laaj boobu mooy laaj bu mujj bi ñu tontu ci li nga xam ne lenn la woon ci li ñu waxoon ci kaw ci wàllu Amash mudallis la, te mudallis kenn du jël daraam feeg waxul ni maa ngi ko jëlee ci diw, waaye duñ nangu rek mu ne an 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 nangam. Loolu nag ñun duñ ci guddal, dañuy wax lu tuuti rek. Amash mudallis la, loolu kenn werantewu ko. Waaye dafa nekk ci mudallis yi nga xam ne ñiy jël xadis nangu nañ seen tadlis, maanaam seen tadlis teewul ñu jël ci ñoom xadis. Moom Amash ci ñooñ la bokk. Te loolu sax ñun sunu wax du ci gudd, Zahabi la ñuy bàyyi mu tontu. Zahabi mooy wax ci miisaanu li'tidaal ne Amash mudallis la, léeg-léeg sax mu tadlis, te ki muy tadlis daif la, te loolu moo gën a garaaw, te du ko xam. Waaye ab mudallis nag bu nee xaddasana kooku kenn dootul wax, waaye bu nee an nag, an ab mudallis bu nee an fulaan Comme ni Amash waxee an Abi Saalih, foofu day am problème tuuti, day am problème. Mu ne nag bu dee Amash nag ñeenti sëriñam a ngi nii, kum ci wax an rek du tee loolu tadlis la, xam nga, mais kum ci wax an du tee dañ koy jël, ndax ñooñu ay sëriñam lañ ñoo xam ne riwaaya bu mu riwaaya ñoom, même bu nee an ak bu nee xaddasana ñoo ci yem, dañ koy jël. Ñooñu nag daf caa boole Abu Saalih Sammaan mii nga xam ne ci moom la jëlee xadis bii ñuy wax ni. Moo tax ñu ni duñ ci yàgg. Maanaam dafa wax ne waru fa mata qaala an tatarraqa ila ihtimaali tadlisi illa fi shuyuxin lahu akthara anhum, ñoo xam ne dafa bari lu muy riwaaye ci ñoom, comme Ibrahim Ibnu Abi Wail, Abu Saalih Sammaan. Ñii ay sëriñam yoo xam ne inna riwaayatahu an hadha sinf mahmulatun ala littisaal. Ñii moom xalas ñee tege nañ ne kon waxi Amash ji moom dañ ko teg ne. Léegi ñu ñëw nag ci laaj bi nga laaj. Sëñ Moustapha, da ngaa laaj ne xam nga Ibnu Xajar dafa wax ne rawaa Ibnu Abi Shaybata bi isnaadin saxiixin. Ibnu Abi Shayba solo na ci càllale gu wér, jële ko ci Abi Saalixi Sammaan, mu jële ko ci Maliku Daar. Baatu càllale gu wér googu dafa déranger Albani. Mu ne wax ji nga xam ne moom la Ibnu Xajar wax ne bi isnaadin saxiixin, loolu du ne texte lay doon boo xam ne dañ ciy sukkandiku ne baat comme wax na isnaad saxiix mooy maanaam sa xisa bi wér na, sanad bi yëpp wér. Déedéet, nee na waaye nag sanad bi wér na ba àgg ci Abi Saalix Sammaan faqat, loolu ci jublu. Su fekkoon ne sanad bi lépp lu jublu ne dafa wér, kon du wax ne bi isnaadin saxiixin min riwaayat Abi Saalih, waaye dafay wax rek ne rawaa Ibnu Abi Shaybata an Malik Daar kada kada kada. Su demee ba xadis bi jeex mu ne isnaaduhu saxiix. Waaw, lii la Albani wax. Kon jëmmi mu wax ne isnaadu bi isnaadin saxiixin, loolu du ci dara, ndax jubluwu ci loolu. Te boo leen xamee nangam tàmbali foofu di bàkku, maanaam boo leen xamee xaafis ak ni ku jàng xadis ak ku xam xadis, da nga xam ne lii sew sew la yoo xam ne ñi ko xam bariwul. Maanaam su waxee ne bi riwaayati bi isnaad saxiix min riwaayati kaza, mooy wane ne xadis bi sanad bi wér na boobu àgg ci kooku mu tudd, waaye leneen la ca tepp, leneen la ca topp, loolu des ko war a seet. Kon foofu daf caa bëgg a dugal ne kon am na inqitaa bu dox ci diggante Abu Saalih Sammaan ak kii di Maliku Daar. Ak ñàngal na fa daal Abu Albani sama waa ji. Mais yooyu yëpp nag ay ñàngal la, ci ñàngal la yem rek, mais laysa dalilan boo xam ne yustanadu ilayhi. Ndax kii nga xam ne moom mooy Alxaafis Ibnu Xajar ci biir Fatxul Baari, sharx Saxiix al Buxaari, nim ci waxee ne rawaa Ibnu Abi Shaybata bi isnaadin saxiixin min riwaayati Abi Saalix Sammaan an Malik Daar, noonu la ko waxee ci yeneen. Kon lu mu tàmm la ci xadis yi muy naqlu yépp yu bari. Kon su fekkoon ne tàmm gi du kii illa moo tax dafa am sikk gu ci nekk, kon dana ko leeral. Wa illa kon yi mu indi ci ay sikk bari na lool ci téere bi, bari na lool ci téere bi. Mën naa laa jox ay misaal yu bari yoo xam ne ni mu def ci bii ci Maaliku Daar noonu la waxee fële. Ci Fatxul Baari jëlal benn ngoog, mu wax ne wa waqaa inda Abi Ya'la bi isnaadin saxiixin an Qataada an Anas ibn Malik an nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida ihtaajat riixun shadiidun qaala allahumma inni asaluka min xayri ma umirat bihi wa a'uudu min sharri ma umirat bihi. Loolu ci Fatxul Baari la, ci juz'u 3 page 476, même wax ji la. Ci Fatxul Baari ba tey wax na ne axrajahu Abu Nuaym fi lxilya bi isnaadin saxiixin min tariqi Abi Muusa an Abi Hurayra bi lafdi inna almalaikata fiikum yataaqabun. Fatxul Baari juz'u 2 page 330. Yii yëpp mook wax jee mu wax fee ñooyam, maanaam bi isnaadin saxiixin min kada, bi isnaadin saxiixin an fulaan. Naka noonu ci Fatxul Baari ba tey Wax na ne warawa bnu saadin bi isnaadin saxiixin ila naafi qaal kaana ismu Kuthayr Ibnu Salt qalilan fa sammaahu Umar Kathir. Waaw, loolu tamit ci Fatxul Baari la, bi isnaadin saxiixin ila fulaan. Waaw, ci Fatxul Baari ba tey moom Ibnu Xajar mu ne wa rawaa Ibnul Munzir bi isnaadin saxiixin ila alxasan albasri qaal awalu man xataba qabla salaati Usmaan. Fatxul Baari juzu 3 page 379. Ci Fatxul Baari ba tey Ibnu Xajar wax na ne wa rawaynaa fi musnadi Muhammad ibni Haaruna Ruyaani wa gayrihi bi isnaadin saxiixin ila Abi Salim al-Jayshani an Abi Dharr al-Ghifari anna rasul sallam qaal kayfa tara kada kada. Fatxul Baari juzu bu njëkk bi safxa 45. Yii yépp benn la. Kon ñaata yoon la ko Ibnu Xajar wax comme ni mu waxee nii ci Maaliku Daar? Bari na. Kon lan la ci jublu? Dara, bi isnaadin saxiixin wa xalaas. Amul naan noo faaw nga jàng fànn bii pour xam ne Ibnu Xajar nii mu waxee nii, bu ko waxee mooy wan ne am na sikk bu ci nekk. Kon ñaata sikk moo nekk ci xadis yi? Kon yooyu yëpp du ay wax yoo xam ne yastanidu ila dalilin saxiix.
Macha Allah, Sëriñ Modou, am nañ mbégte bu baax di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix, di ñaan Yàlla tamit ak fekke ku tal ba ay bis yi ñuy dëgmal, incha Allah. Di wax ni Yàlla nañu Yàlla defal ak digg ko topp, jëriñu nañ bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba alxames ak jàmm.